La tànnal Boubacar Diallo, man nag duma ko tànnal, bu ma ko tànnalee dina metti. Damay xam xool dem Big Big Store seeti Maam Jaara ak Faama, ñu leen ñu ñëw daal di ma koy tànnalal benn parfum bu baax, ndax xam naa Maam Jaara xam na ay guwam. Man nag Boubacar Diallo mën nañ fee tànn ba pare yóbbu ko mu ne yéen lu leen dal.
Waaye nag Ku gis na ne ngi.
mën naa génne feneen de.
Kooku mooy DJ Joli Cœur, kooku daa dafa lañ ci suñu lanc.
Dëgg la.
Ndax Boubacar kenn dootu ko présenté, képp ku jeune talent fii.
Dëgg la.
Moo lay yëkkati.
Yow.
Moo lay jëkk. Comme dama ni, Boubacar yàlla na gudd fan, ku ne amin yàlla nga gudd fan.
Boubacar Gudd fan, ku ne amin yàlla.
yóbbu leen ma. Bett naa leen. Boubacar yàlla na gudd fan, ku ne amin yàlla nga gudd fan. Baye Zil Junior, tekke leen lii.
Dëgg la.
Tàccu leen lii.
Dëgg la.
Boubacar yàlla nga gudd fan, ku ne amin yàlla na gudd fan. Ñaatam.
Wuy ma.
Jëlal, maa ko def ci loolu.
Loolu lañu ci may tey. Bu ma paree nag lii ma sol ak samay daal dinaa ko jox ko dërëb. Waaw, am na ko ne ci lii.
Yaa wax loolu.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ
baax mbaa jàmm nga am?
Naa def.
Sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax xanaa.
Waaw, alhamdulilah.
Mbokki fan ak noo tudd?
Man Dia laa tudd.
Waa Dia, fooy wootee?
Man Congo laa wootee.
Nuyonteeg waa Congo bu baax a baax, ñu ngi lay dalal jàmm ci Télévision Futurs Médias, ñu ngi lay déglu.
Ah, vraiment kontaan naa seen émission bi quoi.
Oh là là, di nuyu waa Congo bu baax a baax, di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan un peu partout dans le monde, di wax ni rek seen émission la. Bu leen fàtte nag, gars yi dañuy woote, dañ leen di tegal musique, dañ leen di feccal, dañ leen di woyal, waaye tamit indil leen ay produits yu baax. Ndax li nga gis mu ma tiim ko nii ay émail la, couleur bu la neex. Émail yi qualité la, gaaw naa wow te dana yàgg lool ci loxo, booy fóot booy raxas taxul mu dañ, te ay nag yu raar la. Gis nga ko nii, Xadi Ongle Vira, gaaw leen ngeen jokkoog ñii ndax li ñu yor baax na bu baax a baax. Boutique Melissa ñoo représenté nag ñu waa marque, ay marque yu bëri, di marque Omerta ak Europe Cosmétique. Omerta mooy parfum yi, waaye tamit cosmétique bi ci boppam moo la indi lépp looy soxla ci sa yaram, jëm ci mascara, jëm ci li nga xamante ni mooy ongle de rêve. Te ongle de rêve mooy wey yi lay géntloo. Doy na waar. Vernis craquelé, vernis yi noonu la tudd, amagul Sénégal. Rouge à lèvres yoo xamante ni couleur yi doy na waar, da nga koy def muy changer couleur au fur et à mesure góor di la xool, couleur yi di changer. Maa leen ko wax. Ay fard couleur yu la neex, mascara, vernis à ongles, lépp a ngi ci biir. Soxna yi daw leen seeti ko. Li ma leen di wax mooy fii duñu fi teg faya faya, te ñii ñu jàkkaar lool lépp lu ñuy jaay marque Ku tiit
Qualité la. ci njëg yu yomb te xéewale lool.
Bu leen seeti. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waay waay bu mu dem, waaye lancé na, lancé na kii bu mu dem na jokkoo ak ñun, ànd ak yéen di wax ni rek Melissa moo la indi loolu. Sama invité nag, suñu invité moom la ñuy waaj a dugal ci xale ndaanaan bu am jom. Waaye balaa ma koo tegal damay daal di bàyyi téléspectateurs yi ñu daal di seetaan benn clip, ndax koo keddi way am na lu mu doon ci moom. Tey la àjjuma, lancé na bu ñu jox. Salaamaaleykum.
Allo.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Dalal jàmm Télévision Futurs Médias, dërëm.
Merci.
Allo soxna si.
Allo.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Damay leb tur bi, Saint-Louis laay wootee.
Ana waa Saint-Louis?
Naka waa Ndar géej?
Waa Saint-Louis ñu ngi fi.
Ñu ngi ci jàmm.
Rek ñu ngi ci jàmm kay.
Seetu bi mi ngi leen di leeral foofu.
Waaw, mi ngi leer bu baax.
Seetu de mooy sunu xarit, bu ñuy dem moom la ñuy tàggu.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Te lu mu wax loolu la.
Dëgg la, ñun dañ bëggoon xam nan la ñu mën def ba jot ci produit yu baax yooyu ci.
Léegi xam nga nooy def?
Waaw.
Jëlal big ak feuille.
D'accord.
Bu dee am nga ku nekk Dakar.
Waaw.
Na dem rek fa nga xamante ni mooy HLM Cité Douane. Du réer.
Waaw.
Big bi nag boo ko téyee nee ma waaw rek ma daal di dem.
Waaw, téye naa.
Wooteel ci 33.
33.
864.
864.
Tegal ma ci 64.
64.
Defal ma ci 44.
D'accord.
Réseau ba du daw benn yoon.
Ok.
Heure boo leen woowee jot leen.
D'accord.
Kontaan naa ci yow de. Kontaan naa ci yow bu baax.
Ok.
Ndax yow ku la dégg xam ne dangaa bëgg lu baax.
Te waa Ndar la. ndax maam Jóoba nga fay toj, mi ngi xeeñ ba 24 heures sur 24 du dañ.
Gis nga parfum bi muy xeeñ. Gis nga parfum bi muy xeeñ. Lansana.
Amul fóot, amul dara.
Lansana.
Tam.
Clip ñu.
Eh, dina nu neex. Naa ko dina nu neex.
Medina yaa mata xam, Medina yaa lakk xayral xalqi yaa foor yonen.
Xam Medina yaa lak xayral xalqi yaa foor yonen. Sa suuf si moo mata doo, sa ndox mi moo mata naan. Tandar ma jaa gën a neexiiru man watan niir. Xanaa yëguun tandar may Medina gën a gaaw ci tooke. Boo ko sexee yow diwul ca suuf sa te naan ca ndox ma, def ko muy sa docteur jooja waay kooke moom mooy Muhammadu Rasulullaay. Ma bayna min barihi wa bari akamun yonen ba nee naay, yonen ba nee yonen ba nee, yonen ba nee naay, yonen ba nee naay, yonen ba nee na rawdatun fazaaka tabshiro kooke moom mooy Muhammadu Rasulullah. Medina yaa mata dem, Medina yaa mata xam, Medina yaa lak xayral xalqi yaa
Dërëm lu tax ñu taamu loolu nga xamante ni mooy clip bu Moustapha Mbaye. Man su ma gisee lu rafet sama xol day dem ci moom, su ma gisee nit ku sol lu rafet sama xel day dem ci moom, su ma gisee nit ku yiw sama xol day dem ci moom, waaye tam su ma gisee nit ku mën a wax wax ju rafet teg ko ca tegukaay ba sama xel day dem ci moom, ndax koo ñuy taggal ki fi gën kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxe ko fi ñu ko war a waxee nag, ndax tey la àjjuma, ñu ciy ñaanal ñëpp di àndandoog yéen di wax ni tey dërëm ki ñu dalal doomi ndaanaan la, ndax doomi Moustapha Mbaye la ñu dalal tey, ñu koy wax Xaadim Mbaye. Nuyoo ak moom.
Waa kay Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la wax ni ku juddoo ci Dakar, màgge ci Dakar, lu lay wax toll du ko yàq.
Waaw,
Comme Xaadim, ñu ngi lay dalal ci seetu bi di la nuyu ni ñu nuyoo buur.
Xaadim, ñun de bala ngaa fay nuyoon teg téléspectateurs yi, am na noo ma daan nuyoo mu neex ma lool.
Waaw, di leen fay. Waaw. Yaa leen gën Muhammad.
Waaw waaw.
Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaay soppay Muhammadu Rasulullah.
Dëgg la.
Ku nu bind yaa tax Muhammad.
Ndeysaan.
Ku nu bind yaa raw, ku nu bind yaa gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaay soppay Muhammadu Rasulullah.
Su la neexee.
Ba nga nu gën a yàgg na lool Muhammadu Rasulullah.
Wallaahi.
Waaye ba nu ko gëmee loole yàgg na loole. Yow ñaa tamba yaa bëgg Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Fu ñu gisante nga naan ma Xaadim Mbay taggal ma Muhammadu Rasulullah. Nga naan ma suma xewlee man mi damay woo sama sa baay. Mu dem ba Khombole taggal ma yonent. Loolu ku baax rek ko mën, yaay doomi gër mi ma di la jóobe.
Eh.
Kon man yonent ba daawul dafa dawloo jirim la bàyyaloo tel na feeñ tel na reer yonent ba dem
Yonen ba dem na.
Yónneen ba dawul dafa dawloo jirim
dafa dawloo
na feeñ na reer.
Gannaaw yonen ba dem na.
ay waay ni yonent ba daawul dafa dawloo jirim la bàyyaloo tel na feeñ tel na reer
Lay lay la la.
Yonen ba dem na.
Ba dawul dafa
waaw waaw
Dafa
dawloo jirim la baayaloo na feeñ na reer.
jirim la bàyyaloo
yonen ba dem na.
tel na feeñ tel na reere Muhammadu Rasulullah.
Neex nañu, doomi ndaanaan la dërëm.
Ñaw.
D'accord nañ ne ndaanaan la, kon dañ koy bàyyi mu nuyoog téléspectateurs yi.
Billaay wallaay. Dëgg la.
Waa, salaamaaleykum. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp rek.
Dëgg la, Xaadim.
Di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur. Di sant Serigne Touba sunu yaakaar, di ñaanal sunu Serigne, Serigne Saliou Fall, Yàlla na koy Yàlla yokk ay fanam.
Dëgg la.
Te wéral ay cëram. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa ñaari tali, Grand Dakar surtout fi ma dëkk.
Ok, yow Xaadim, ban kii le temps la ñu mën a wax ni ci nga commencé topp ci tànku ki nga xamante ne mooy sa waajur bu góor di Moustapha Mbaye?
Et xam nga dañ ne lu juddoo ci gileem bu naaw jaaxali mbokkam.
Dëgg la.
Te ñun ay doomi géwël lañ. Moussa Alé Mbaye sunu maam, dañoo judd rek way. Ñun sunu famille ku way da ngay mën a way. Ndax loolu ca maam Yàlla dafa doon loo xamante ne dafa yàgg, démb la, tey doog a ñëw.
Ndeysaan.
Moo tax dama seen nekkoon xale di ci fowantu rek. Dem ñëpp ku ma gis naan ma wayal, wayal, wayal. May way. Am noonu ñoo xamante ni juruñu ma, jënduñu ma, mais dañ maa bëggal seen bopp. Di ma sentir, di ma wër. Ñooñu nag di leen gërëm, di leen béggee ñoom ñëpp.
Ndeysaan, dërëm.
Waaw Xaadim, li nga woy fii, ku ko dégg tey ndaanaan xam ne woy nga. Woyantu woo te ñu lay ñaanal Yàlla wéral baat bi, yokku inspiration bi ba nga raw sa papa fii mu toll tey, ndax ku la dégg tey rek xam na ni ndaanaan jib na. Ñu lay ñaan di la laaj ndax am nga single wala yaa ngi préparé dara ci studio yi.
Dama nekk ak ay ñoo xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw, ñu bëggal ma seen bopp.
Ndeysaan.
Di ma jàppale, di ma teg si yoon. Lépp lu war ci man rek ñu ma koy defal. Am yu bari yoo xamante ne maa ngi koy liggéey, mais ñoom yàqamte wu ñu ma.
Ndeysaan.
Ndax xale laa, tolluguma ci am bay ñàkk.
Dëgg la.
Ñoom nee nañ ma jëlal sa temps rek, ñun lu jot dinañ ko def. Ñun maa ngi liggéey nag ay affaire yu bari. Et xam nga ku xam ñu xam bu ñu xamee foo jëm rek doo gaaw egg.
Dëgg la.
Léegi dañuy liggéey rek di fas yéene def loo xamante ni bis bu génnee moom.
Àdduna
Et àddunaa koy dégg ci kàttanu Yàlla.
Dina ma neex.
Kon nag mu mel ni wax naa ko léegi, doomi ndaanaan la. Gis ngeen ni bu ma la ko waxee tamit war nga koo gëm. Nee na seen kër képp ku fa juddoo da ngay mën a woy. Yàlla moo def loolu ci ñoom. Ndaw la également, topp ci yoon tànku ki nga xamante ni mooy baayam. Waaye yow, ndax di ngay faral di ànd ak moom ci yenn prestation yi, wala yow da ngay def sa prestation bopp? Parce que yi ñuy tas yëpp dama lay gis yow yaay ànd, yow ak say xarit. Ndax dina moom dina jékki-jékki woo la nga ànd ak moom ci yenn programme yu muy dem?
Saa yu amee ay jàng, dama ciy dem aw ko.
Dëgg la.
Tarbiyu ko, nekk ci ginnaawam di sàkku xam-xam.
Ndeysaan.
Mais tamit su ma amee man tamit lu ma war a def, et dinaa ko def, mais moom bu soxlaa moom, ku soxla da ngay ñàkk moom ci kàttanu Yàlla.
Da ngay ñàkk. Mais inspiration bi, parce que moom gis nañ ni lu gën a bëri, wax nga ko léegi, day dugg ci li nga xamante ni mooy jàng yi. Également am na leneen loo xamante ni beneen côté boo xamante ni ndax yow foofu di nga fay yëngu, maanaam ci yeneen thèmes yi, ci yi ngay woy, yan thème ngay faral di gën a woy? À part jàng.
Man li may woy musique la.
Musique
Damaa nekk ak sama mag di ko jàppale, di ko aw, muy Samsu Mbaye.
Muy kan? Samsu, dëgg la.
Ñu ngi joué ay soirée tous les jours ci kàttanu Yàlla. Et mais xam nga nit ku ne li nga doon dafa jiitu sa juddu.
Dëgg la, loolu doo ko mi ngi ci bokk.
Waaw, mi ngi ci bokk nag. Yàlla xiir ñu ci musique.
Dëgg la.
Ñu bëgg musique di ko way.
Waaw.
Waaw, loolu la quoi.
Loolu la. Introduction baa ngi noonu di fax mbokk téléspectateurs yi ni tey ñu ngi ko dalal mooy Khadim Mbaye, di doom ci Moustapha Mbaye. Wax na ko léegi, doomi ndaanaan la, kon nii rek la war a mën a mel. Téléspectateurs yi lañ ko andil, yéen yéen a ko moom. Woote leen ci nag numéro yi ñu leen affiché, 88 628 22 22. Xale bi la dañ ko war a jàppale, xale bi la dañ ko war a encouragé. Ci également ñi ñuy wootee bitim réew, mën ngeen jokkoo ak ñun yéen ñëpp rek, ndax télévision bi yéen a ko moom. Kon gaaw leen gaaw, seen doom la, seen xarit la, seen rakk la également. Fàttali ba tey ñu ngi ci ànd ak boutique Melissa. Boutique Melissa indil ñu nag ay marques yoo xamante ni Omerta bokk na ci ak ñi nga xamante ne ñooy Europe Cosmétique. Omerta parfum jigéen ñaa ngi nii, parfum góor yaa ngi ne. Boo ci taamu 10 000 francs lay jar, boo ci bëggee en gros 4500 lañ la koy jaay, ndax neneen jàppale doomu Sénégal moo leen tax a jóg. Waaye tamit yemuñu foofu, ndaxte nee nañu képp koo xamante ni da ngay bëgg a jaay, soo ñëwee en gros dañ la koy wàññil ba boo demee mën cee am dara, ndax kooku maanaam am na solo bu baax a baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne amuñu liggéey. Kon dañ lay bàyyi nga mayaat ñu beneen bala ñoo dugg ci yeneen waxtaan bi.
Dégg la.
Kon ma ni jege ma, jege ma, chéri kaay jege ma.
Waaw waaw.
Jege ma, jege ma, chéri kaay jege.
Yow dërëm kaay jege ma, jege ma, chéri kaay jege ma.
Jege ma, jege ma, chéri kaay jege ma.
Yow ñaataam ki la bëgg ba bëgg la te bëggantuwul la, loo ko mën ci defit du ko gis ndax mbëggeel ga lay xool. Waaye ki la bañ ba bañ la te bañantuwul la, loo ko mën ci defal du ko gis ndax mbañeel ga lay xool. Yow ki la bëgg ba bëgg la, foo ko def danga naan fii Yow de jege ma, jege ma, bii bi kaay jege ma.
Jege ma, jege ma, chéri kaay jege ma.
Mbëggeel wañ kuy tawee ku la ñaar ñi ko sekk ku ci njëkk ba lor nga sa morom.
Waaw waaw.
Saba yaa ni ngaan yaay léegi digi digi joor.
Waaw waaw. Seetal lii.
Ey mbasaawul naa la tey ma di la joobe du yàgg ba ngay ñaaw.
Taxawal, am na ku la soxla. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay déglu, Xaadim a ngi lay déglu, produit yaa ngi lay déglu.
Yow laa soxla ñaatam.
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax.
Maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ci sa soppe yi ci laa bokk.
Kontaan naa ci yow bu baax.
Ku ma neex nga, li nga sañ sa fii tege.
Aha.
Allo.
Waaw, allo. Ah, man de ñoom laa sana laay dégg. Waaw, maa ngi lay déglu soxna si.
Li nga sañ sa fii tege.
Tuddee naa leen ko yéen ñëpp ñu ñuy seetaan ndax seen mbégte mooy suñu bànneex.
Gis naa loolu.
Waaw. Kontaan naa bu baax.
Kontaan naa bu baax.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bu leen fàtte nag, yéen jigéen ñi yéen a moom produit yi, yéen góor ñi yéen a moom produit yee. Boo ca tànnalee Alaaji dina kontaan. Su ma ci tànnalee sama bopp dana ma neex. Demal Xaadim.
Xaadim ñëwal fa nga wokkoon foofay xasab.
Dërëm.
Kon delloo fa sab loxo.
Mani a kana wo laayi lay la la kana wo wuy kana kindi ki baagala gani may waaw waaw. Yow dara may dara man mi bëgg naa la. Ay waay ni faza bi Mansoor, ay waay ni maza bi Mansoor.
Kana maa ji dañ cey ñëw.
Ey yow samba ni jaay wuy lee
Am na ku ñu soxla. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Ñaatam.
Waaw soxna si.
Ça va?
Ça va très bien, merci. Dërëm.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waa li moom neex na ba dee di.
Waa galayaa bi danañ ko def tey rek. Dërëm waxal ak moom.
Waaye dafa neex.
Allo soxna si.
Waaw, yow ci loolu ne yow xale bu jigéen.
Di la béggee rek, noo tudd?
Yow loo namm man la Xadi.
Ah Xadi, nam ma dara. Xanaa dégg la rek.
Dara.
War la seetu bi nga xamante ni mooy leeral lépp lu lëndëmoon.
Non, gëm naa loolu, fi mu toll lépp leer na.
Comme baax na.
Dara lëndamatul, li lan la ci sañse.
Bëgg nga kontaan rek Xadi.
Yéen ñaar ñëpp a def lu baax.
Merci beaucoup. Tudd nañ leen Seetal lii.
Def yu toog xol ko bi. Xol bopp bi. Ah, li ma baax.
Xale yu Sénégal, bàyyi leen li ngeen def, xam ngeen ñun mënuñu leen a dab.
Non, da ngeen di sol lu rafet moo tax ñuy roy ci yéen.
Merci beaucoup.
Xam nga dañoo bëgg lu baax.
Jërëjëf.
Waaye doomu sëñ bool li muy way neex na lool.
Waa gis nga Xaadim de mi ngi nii.
Waaw, li muy way man dama bëgg nag mu dugal ma ci laayee ne xam nga laay maxtaar laa.
Ah, danañu neex.
Waaw, na ma dugal ci laay maxtaar yi ba mu neex.
Mu def ko léegi wala boo nee karaj.
Non, na ma ko may léegi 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 léegi.
Demal.
Kon ma ni Allah woo bàyyi laay li maw ku mën doo yonen bi di yoo di yoo laay.
Ay waay.
Ay waay.
Allah woo bàyyi laay li maw ku mën doo yonen bi di yoo.
Waaw waaw.
Ay waaw waaw, yaay borom leer. Laay te nangoo ji noo yaay borom leer.
Yaay
Te nangoo ji noo yaay borom leer. Laay laay yoo ji noo yaay borom leer.
Laay laay.
Ni te nangoo ji noo yaay borom leer. Laay laay waaw, yaay borom leer. Yow yi bay laay mooy borom leer. Te nangoo ji noo mooy borom leer. Yow bay laay yaay borom leer. Te nangoo ji noo yaay borom leer. Te nangoo ji noo yaay borom leer.
Waaw waaw, mi ngi fi.
Te nangoo ji noo yaay borom leer.
Waaye ñaata?
Xadi.
Waa ñaata?
Xadi, mbaa dukkat nga fa nga taxaw?
Yii ñëpp a ngi dukkat kër gi, sama yaay a commencé. Caat ma ñëpp a ngi dukkat.
Waaw, yépp yéen a ko moom.
Wuy sama frère bi.
Mamadou Laay Matar.
Waaw, Laay Matar, wuy sama frère bi.
Kontaan naa. Allo.
Allo.
Waaw, ku baax.
Wuy ma nekk mu defal ma dara ci tama bi, ma am lu ma wax ak moom.
Kuy sa maam Ci maamam.
la?
Waaw, man la Matar.
Matar.
Waaw, ma ni na am nu mu def ak man, ma am nu ma def ak moom ci tama ji.
Ci tama ji.
Waaw waaw.
Dafa ca Matar yëngu.
Defal ko lu la neex.
Mu ni ko waaw waaw, ku Yàlla baaxal war na waaju am xel. Yem sa xol ci ñaanul Abdoulaye mu bàyyi la.
Matar ku lay jambal.
War na Ko la ki ñaanul.
Melissa.
Ko day xeeñ lu neex.
Jàpp ko.
Loolu la tudd.
Jàpp ko.
Melissa.
E Melissa, xoolal, moom dafa xew te neex, boo koy xeeñoo xoolal day neex.
Dëgg la. Seet ko. Ah, testé ko.
Ay, ku ko testé testé ko baax a baax. Testé ko Melissa. Testé ko Melissa. Melissa. Cap. Melissa. Ku ko testé testé ko baax a baax. Testé ko. Ay, ku ko testé testé. Taaj. Dëgg.
Taaj. Yaa nga fa wala nekkatoo fa?
Yaa gën a xam ne ña nga
Wuy ma, salon baa ngay toj.
Matar xaw wóor na ma ne tama ji xaw naa rey boppam.
Fàttali téléspectateurs yi, produit yu baax lañ leen andil leen fi xale boo xamante ne ndaanaan la, ndax doomi ndaanaan la, suñ ko waxee war nga koo gëm. Ñun nag fii dañuy gën a privilégier les nouveaux talents, nouveaux talents yi nga xamante ni amuñu album, wala ñu ngi doog a génne single, wala sax ñu ngi doog a door, ñu gis ni am nañu talent, ñu indi leen ci télévision. Ay waay, ay waay, yow du ngeen wax Lansana mu bàyyi ma man fu may piqué Lansana. Waa léegi neen Lansana su ma paree foofu ñu andil ñu ko nag muy doomi ndaanaan, ndax nee naa la dañ leen di privilégié ñi nga xamante ne amaguñu album, ñi nga xamante ne Yàlla dafa def ñu mën a woy lool, seen baat bu nee der àdduna tukki, ñu daan leen di indi teg leen fii. Buñ leen tegee fii, mën na am ku ñuy seetaan nekk producteur wala ku leen mën a jàppale, mu jàpp leen ci loxo, jàppale leen te Yàlla rek tax, ndaxte nag ku mën la muy def day neex a jàppale.
Dëgg la, ndax ku am wéeruwaay, ku amul wéeruwaay day yomba ba mbax, te wóor na ma ni li muy woy dugg na ci biir xolu nit ñi. Parce que xale bi macha Allah ba mu ne der ma dama tiit.
Dëgg la.
Ndax ndaanaan laata defe naa ni fu nu wokk ma am nu ma def.
Dëgg la.
Te xam naa fa ngay woyee. Yal na la Yàlla jàppale te la fa la cat.
Dëgg la.
Te xam ni comme seetu bi fii dong la, te fii dong la ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Te am ay studio war nañoo jàppale xale yi nga xamante ni dañuy door a door.
Dëgg la.
Te bëgg métier mi lool.
Dëgg la. Kon nag muy Xaadim Mbaye, doomi Moustapha Mbaye, ñu dalal ko tey ci biir studio bi ci seen émission seetu bi. Seetu bi gars yi du jokkoo ak ñun, waaye tam ñu indil leen bagage yu baax ngeen mën koo jël utiliser ko nag te na ngeen ko bëggee utiliser, mu jox leen beneen façon, beneen melo, ndax nee naa leen rouge à lèvres booy def muy changer couleur, rouge à lèvres booy jox mu jox la beneen tuñ, loolu amul fii ci Sénégal.
Di briller côté bu ne.
Indil naa la ko, mi ngi nii. Kon nag ñëwal seet si leen di wax rek ni Xaadim tey bañ ko dalalee également dañu bëgg mu dugg ak ñun, ndax artiste yombul. Yaa ngi wax am na ñu lay jàppale, doomi ndaanaan nga, waaye tamit ndorteel dafa metti, bëgg-bëgg bi dafay nekk, waaye tamit muy metti lool yenn saay, ndax loolu dal na la?
Aar def naa ci lu nekk.
Dëgg la.
Maa kii taxaw nii almaami. Ba ñu am nekkee ay xale yu ndaw la ñuy woy simb.
Dëgg la.
Di woy fu ne simb. Di wër di woy mbapat ci dëkk yeeg fu ne.
Waaw.
Nekk xale bu ndaw su ma jàng sax moo ko yàq.
Dëgg la.
Mais nit ku nekk loolu nàmp lu ne deret lay doon.
Ndax mën nga ñu wax ñaata at nga am?
Man 20 ans la.
20 ans nga am. Dëgg la, demal nga ne waaw.
Nit ku nekk li nga nàmp deret lay doon ci yow.
Dëgg la.
Te way dafa doon loo xam ne boo ko bëggee mënoo koo booleeg dara.
Dëgg la.
Dañ ciy daj lu metti, da ngay dem yenn saa yi soirée. Man dama daan dem soirée, bëgguma wax boîte bi, mais damay dem du ma dugg ba boobu gën naa nekk xale. Toog ci boîte bi ba fajar. Soirée bi tas ma ñibbi.
Loolu mbëggeel la.
Loolu mu bëgg ay way la rek.
Am na ku lay seet, ñu dem dellu si waat ci waxtaan wi ndax am na solo. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Soxna si, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Foo noo tudd ak fooy wootee dërëm?
Man Ampe Binta. Waaw, dërëm laa la.
Mi ngi nii di la dégg, moo tax ma jox la ko.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi nii, man la Binta.
Ah, am e Binta, kookoy borom ongle meñaay mi ngi nii.
Gis nga.
Moo defar ba mu baax, am e Binta.
Yow
Moom laa doon wax léegi, mënu ma woon dina woote.
Ndeysaan, léegi mi ngi leen di tudd.
Dëgg la, dëgg la.
Ana am, mu ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi si émission bi dal na de.
Merci beaucoup.
Lan nga wax ci seetu bi?
Seetu bi macha Allah.
Yaa ngi gis ongle yi ñu leen génneel, indi leen ko yéen ñi nga xamante ni da ngeen di jëfandikoo ay ongle.
Waaw, surtout ak émail yi.
Waaw, ne ko HLM laa jëm.
Waaw, seeti ko de.
Ñaatam HLM laa jëm incha Allah.
Seeti ko, seeti ko, ku ko seeti seeti ku jara seeti.
Waaw, te muy dëgg.
Waaw Binta.
Dem fa nag.
Ndeysaan.
Am na tamit yu ñuy teg ci kaw ongle yi, mi ngi nii, dafa mel ne ay jaaro.
Waa, gis naa ko.
Dëgg, boo fa jaaree waagu ñaay.
Yow xoolal émission bi di ñëw, da ngay def jaaro.
Yaa wax loolu.
Ko langalal ko ci de.
Comme danaa ñëw.
Non, ñaatam bu ko neexee ñëw ñëw.
Ñaatam
Ah, yow tam yéen bu dul woon ak yéen mu ñaaw. Yéen dañuy def Leen ñaanal rek.
Bilaay walaay, ñoo jàppale.
Mais yéen tam macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf, kontaan nañu bu baax ndax li yëpp mënoon na la ci bañ a fekk.
Bilaay.
Gudd fan ak wér.
Jërëjëf.
Yàlla yokk seen télé bi mu yokk ba yëg ko.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Nee leen doomu Moustapha nag mu may ma ci Maam Baye Laay.
Déggal lii, duñu fa jóg de.
Moo la yëngal.
Fa lañ jóge waaye duñu fa jóge. Nañ teg chaise toog.
Waaw, ne ko yàlla na ko Yàlla def mag, li muy woy neex na trop, na mu dolli Maam Baye Laay.
Amiin waay. Allahumma amiin.
Tuuti rek.
Allahumma amiin.
Sama xol sedd na, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Binta.
Mënoon nañ leen cee bañ a fekkaat.
Waaw, ñoo far.
Jërëjëf, jërëjëf, ndax ni ma ko waxee léegi rek, dañ ñuy woo, suñu dërëm du ci dem, defaral ñu suñu bopp defaral ñu suñuy we, solal ñuy yére.
ba mu baax, Billaay wallaay.
Ñoom ñëpp rek dañuy def lu dul di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko borom bi defal, ndax mënoon nañ leen cee bañ a fekkaat, boole ceeg di woote di dugg en direct ci télévision bi, mu nekk lu ñu neex nag. Wax dëgg Yàlla.
Mais maa ngi lay xaar, dégg nga.
Kontaan naa, dinaa ñëw.
Dañuy ñëw.
Incha Allah. Bitim réew ñu ngi leen di woo, lii mooy Sénégal. Galayaa bi tey lañ leen proposé ci àjjuma ji, muy nag tàkkusaan bu doy waar boo xam ne duñu ci yem, ndax bëgg nañoo ku nekk fa nga nekk ñu seeti la, indi la ci fii nga daal di ñëw bégal téléspectateurs yi, ndax loolu mooy suñu rôle. Bu leen fàtte nag produit yi. Waa dañuy dellu siwaat ci Xaadim Ndaw, wax nga ko léegi, ndorteel dafa metti, ngay door muy metti, ngay dem ci buntu boîte, gars yi di la téye, loolu yëpp nga koy def ndax mbëggeel taxul nga découragé.
Non, duma découragé mukk, ndax damaa xam ni junni suba Yàlla du la ci avancé 400.
Dëgg la, mbaa yàkkamti Dëgg la.
Day bàyyi ba bis bi jot rek mu jox fay la lépp. Yàqamte wu ñu sëñ Fallou rek.
Dëgg la, ndax woykat bu mag ba daan na ko wax di Youssou Ndour, bu jàppee benn artiste bu ndaw day ñëw ni la bul yàkkamti, ndax ki la wax loolu ak fi mu ci toll tey am na kon fu mu jaar, am na kon tey fu mu jaar. Donc ndaw bu ñu fi tegit loolu lañ lay wax, bul yàkkamti, ndax yoon yamul ci benn te lu jiw a jeexul jógu fa. Boo amee foo ñu yóbbu feneen bala ñoo dellu si ci waxtaan wi dana ma joie.
Ñaatam yaa lal say basang, lal say basang, lal say basang.
Dëgg la.
Yow yaa lal say basang, ñëwal toog ñu xawaare.
Fari yataake fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaaw.
Yow ñaatamba yaa lal say basang, lal say basang, lal say basang.
Waaw waaw.
Yow yaa lal say basang, ñëwal toog ñu xawaare.
Yataake yataake fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe.
Waaw waaw. Amari Ngoone Arambaay.
Te lii
ci ñaaxi daali may sa jaar.
Waaw waaw.
Ndey gileem bay gileem bu doom juddoo sab lay baaxoo. Wala jaan ci biir géej du ko neex la yëngoo. Am na ko mbir jéeri duniyaa ko mbiri meeri. Yow ñaatamba tey ma di la joobee du yàgg ba ngay ñaaw.
Waa baax na, dërëm am na ku ñuy seet.
Waaw waaw.
Woo ko.
Allo.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi fii, alhamdulilah, na nga def?
Ñoo ngi nii di la béggee.
Xaadim laa soxla woon.
Xaadim mu ngi noonu jàkkaarloog yow.
Xaadim, xam nga kuy wax ak yow?
Yow aji la, yow sama jigéen.
Man la soxna Kuré bu Serigne Saliou.
Oh.
Ah, kii nag di ma woo, woote yëpp neex na, mii bii damaa gënal.
Ndax lan?
Xam nga ni yow foog ñu wax ak yow.
Kii sama doomu sëriñ la.
Ndeysaan.
Kii Serigne Saliou Modou Moustapha Fall ay baayam. Ñu doomu nday Manel Fall ak doomu nday Serif Assane Fall.
Ndeysaan.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba, seen baay laa yaakaar àdduna ak alaxira.
Dëgg la.
Mu bëgg ma, ñaanal ma. Et dafa li jafe ci sëriñ dafa nekk ci moom. Mooy nga yëg say taalibe, di déggoog say taalibe. Xam nga dëgg neexul daal, sëñ bi man su may wax si moom sax sama xol ndax sedd day sedd ndax baaxam.
Dëgg la. Moom moo baax rek.
Ñoom ñu bëgg ma, ñoom njabootam.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp bëgg ma, ndeysaan.
Maam Xaadim, yow xam nga ni ligne bi xat na, mais fali ko ma woote.
Waaw soxna si, dëgg la kay.
Yow bu dee sikat nen bu yaa ñuy daaneel.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, allo, waaw.
Téléphone bay xaw a de ko, mais nee na bu dee sikkar.